Deuxième personne daal dinañ koy arrêté ci loo xam ne.
Waaw, alam na askan bi. Ah Cheikh, xaw ma ñoom kii ngay njëkke, xaw ma ñoom Kader ngay njëkke, xaw ma as ngay njëkke.
Dikkal ci li nga xamante ne comme c'est une information brûlante, mooy mandat de dépôt bi nga xamante ne sur l'affaire Kader Dia ak ki nga xamante mooy Ousmane Kadior Cissé.
Voilà, mu ngi noonu. Yaakaar naa loolu, Cheikh, moo nekk information bu ñu am de dernière minute, comme quoi que mooy affaire Pape Cheikh Diallo, Kader Dia et les journalistes déférés en cours mandat de dépôt. Ñoom bu ñu saagoon ci mandat de dépôt la ñoom, sauf changement de dernière minute. Alors kon li am mooy que ni ci li nga xamante ni si ñoom ginnaaw bañ leen tegee loxo ci li nga ne moo nekk mbirum Pape Cheikh Diallo di chroniqueur bu Sen TV bi le, Kader Dia, journaliste Ousmane Kadior Cissé ak Pape Gueye Tall bokk nekk Kéwoulo, kenn ki nekk 7TV. Ñoom ñëpp daal leen di yóbbu tey ji ci altine ji fële ci tribunal Pikine Guédiawaye. Kon ñoom ñett nag lañ leen toppee, Cheikh, mooy association de malfaiteurs, maanaam booloo di def ay ñaawteef, ay mbon. Bokk na ci acte contre nature ci seen biir ci ay góor, bokk na ci loo nga xamante ne daal méngoowul ak dundu doomu aadama. Képp ku def acte contre nature moom, kon yow nekkatoo humain. Leen la mën a jàpp mooy que ni mala nga, kon yëfu mala liñ doon def. Beneen bi des mooy que ni transmission volontaire de VIH sida, mooy que ni di séddale doomu jàngoro sida ci loo nga xamante ni si seen ndox su bakkan lañ ko def, maanaam ak tayef. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ne Seneweb daal dina koy joxe, Cheikh, la nga jàpp mooy que ñoom ñëpp bu ñu sàkkanul ñu ngi risqué li nga xam ne moo di ab placement sous mandat de dépôt ci bileb délégation judiciaire bi nga xamante ni si moom juge d'instruction bu premier cabinet moom la ñu dénk mbir yi, bu sauf nag li nga xamante ni moo daan nekk mbirum changement de dernière minute bu ci amul. Kon jàppale ni moom magistrat bi daal dinay procéder, dina procéder tey jii ci ngoon ci li nga xamante ne moo nekk seen inculpation. Alors kon jàppale tamit yeneen surtout ñu am mooy aussi As Dione ba léegi ñu ngi ko rek daal di placer en garde à vue pour li nga xamante ni si moo daal di nekk ay besoin d'enquête. Kon li nga xam ne moo nekk mbirum Kader Kajoor ak Pape Gueye Tall, loolu moo nekk li nga xamante ni si moo nekk l'information buñ ci mën a am. De toute façon kon li leen di jiñ, il paraît que ñoom ñoo ko def ba placé nañ leen sous mandat de dépôt. Est-ce que va-t-on faire ba buñ sàgganut dinañ dem li nga xamante moo daan nekk placement sous mandat de dépôt? Est-ce que après ce placement sous mandat de dépôt là s'en est suivi li nga xam ne moo daan nekk ab l'ouverture d'une information judiciaire ou pas? Je ne saurais dire, mais en tout cas li am ba des mooy que ni ñoom ñi le yoon daal dina teg loxo, mu nekk brigade de recherche bu Kër Massar.
Ça veut dire que am rek, ça veut dire que sens pour nga mën a échapper, parce que gis nga ñi nga xamante ne dañ leen tudd yëpp, ñu leen ciy tudd ci wàllum ñu am li nga xam ne VIH bi, booy seetlu ñoom ñëpp ils n'ont pas échappé au mandat de dépôt.
Voilà, muy noonu. En tout cas ñoom ñëpp échappé wuñu au mandat de dépôt. Li tax échappé wuñu na mooy que ni ñi ci jot a jàpp dañoo am VIH sida. Amaana bu ñu am woon sida te li ñu bàyyi dem comme ni ñu def le journaliste de la RTS là di Pape Birame Bigué Ndiaye. Mais il paraît que ñoom bi ñu leen testé dañoo am doomu jàngoro bi. Loolu moo tax et là aussi man je pense que war nañ cee mën a bàyyi xel ba xam nit ñi li leen di jàppee mooy acte contre nature bi ñu def en tant que acte bi, wala dañ leen toppee li nga ne moo daan nekk mbirum transmission volontaire de VIH sida. Parce qu'on ne peut pas concevoir dans un pays ñu ne dañuy xeex mbirum borom ñaari tur yi, ñun dañoo def durcissement des peines ba noppi, nit ci boppam def acte contre nature bi, ñu jàpp ko, bàyyi ko mu dem ñibbi doxaat ay soxla, waxatuma mu nekk ci benn télévision nationale boo xamante ni si ñëpp dañ koy déglu, ñëpp bokk, mu nekk chaîne bu mag, ba pare ñu bàyyi ko mu dem ñibbi. Alors ñeneen ñi ñu bàyyi leen parce que nee nañu amul VIH sida. Kon je pense que là aussi man li ma jàpp mooy que ni xeexuñu li nga xamante ni si moo nekk borom ñaari tur yi. Est-ce qu'ils sont en train justement de faire la promotion de l'homosexualité? Je ne saurais dire, en tout cas c'est une question que je pose. Mais loolu wax dëgg Yàlla jot na nag ñu leeral ko, ñu leeral la lanterne des Sénégalais sur ce, parce que aussi lii di am, Cheikh, day indi ab apologie, ndax mënuñu ni kii jàpp nañ ko ci acte contre nature, ci li nga moo nekk transmission volontaire VIH du sida, leneen itam daal di nekk li nga moo nekk association de malfaiteurs, ñu bàyyi ko mu dee dem nii parce que amul VIH, ñeneen ñi am VIH ñu leen. Kon ça veut dire que eux xeexuñu li nga xamante ne si moom moo nekk acte contre nature, mais li ñuy xeex mooy li nga xamante ne moo nekk la transmission volontaire du VIH sida, mu nekk li ñuy tuddee une question de santé publique. Xam nga.
Question de santé publique, c'est important, parce que au-delà de l'acte bi nit ki def na ko, loolu moom la. Mais nag li nga xamante ni si moom moo nekk santé publique, c'est important, mais je pense que vraiment l'acte contre nature war nañ ko punir sévèrement, parce que acte contre nature bi, loi bi fi nekkoon mu nekk 320 391 bi fi nekk, loi boobu noonu ci boppam daal di woon ne indi li nga xam moo nekk ay mbir ci acte contre nature bi. Waaye léegi la question que je pose mooy: comme loi ba léegi, lan la président di xaar pour promulguer ko? Parce que amoon na 8 jours ñu promulguer ko. Depuis lors yaakaar naa war naa ëpp 8 jours boobu ba léegi nii, si je me trompe pas. Lan la ñuy xaar pour promulguer aussi? C'est la question que je me pose. Léegi bu ñu ko promulguer, bala muy am li nga xamante ne si moo nekk effet juridique, faaw ñu publier ko ci li nga xamante ne si moo nekk le journal officiel. Waaye léegi est-ce que ñuy jàpp, que soit mu nekk Kader, mu nekk Pape Gueye, mu nekk Pape Cheikh Diallo, mu nekk Doudou Dieng, xaw ma ñeneen ñeneen, mu nekk Kajoor Cissé, As ak yeneen yi ñu jàpp, ñoom ñëpp, est-ce que loi bi da leen di, est-ce que loi bi da rétroagir ou pas? Xam nga la loi ne rétroagit pas. Kon ñoom ñii yaakaaruma ni dinañ ci bokk. Pape Cheikh moom, Maître Bamba Cissé leeral na ko keroog, moom bokk ci moom ak ñi njëkkoon a jàpp. Mais est-ce que Kader mii, Pape Gueye Tall, Kajoor Cissé ak As mi ñu mujjee jàpp, est-ce que ñoom ci loi bi nga xamante ni si voté nañ ko assemblée, mu nekk le durcissement des peines, dañ ci bokkoo? Dit là aussi je pense que nañ ko bàyyi xel, ndax depuis lors le président bi ko promulgué woon, kon ñoom ñi normalement loi boobu moo leen di condamné. Kon da ngay dégg ñu naan ñoom ñii liñ leen di dóor ma ni ku ci nekk 5 ans de prison jëm 2 ans de 2 ans. Mais wax dëgg Yàlla, man je pense que vraiment loi bi, Cheikh, yàgg naa la ko wax, booy xool ba ci biir da nga naan ay caaxaan la ak naxa naxasal xelu Sénégal yi. Mais li ci soxla dëggantaan muy li nga xamante ni si punition de l'acte contre nature bi ñu ci bëgg, gisaguñ ko ci waaw.
Ok, am na solo bu baax. Dañu jógee ci l'affaire Kader, parce que moom tamit ci dossier bi la bokk, muy ki nga xamante ne mooy As John. Gannaaw bi nga xamante ne Libération ca lam ci dikkee tey sax, li nga xamante ne moom mooy Libération lam ci daal di àddu, moom mooy que ne révélation yi mu ci dikkee. Naka nga jàngatee li nga xamante ne mooy révélation yi nga xamante ne As John def na ko? Lan moo si sa gis-gis? Parce que doon na loo xamante ne l'affaire devient de plus en plus s'empirer, hein, parce que doon na loo xamante ne vraiment buñ ne maanaam dañ koy toppee affaire borom ñaari tur, ñenn ñi sax rumeur lañ waxoon, mais il paraît que buñ sukkandikoo ci Libération, ay aveu am na ci mbir mi. Lan moo si sa gis-gis?
Waaw Cheikh, wax nga dëgg, il paraît que ay aveu am na ci li nga xamante ni si moom moo nekk mbir mi, mais dama lay andil, dama lay liiral li nga xamante ni si moo nekk information bi ak li nga xamante ni si moom lañ ci wax. Voilà, mu ngi nii. Attends rek, donne-moi juste quelques minutes ci li nga xamante ni si moo nekk l'affaire As Dione, balaa ma ci wax sama xalaat. Alors l'information bi ñu war a sukkandiku boo xamante moo am mooy que ni As, ginnaaw bañ ko tegee loxo, moom mi lee nekk benn chanteur religieux, buñ ko mënee tuddee noonu, avoué na li nga xamante ni si moom moo nekk yenn ci ay faits. Alors kon moom daal day xam ne ni da doon drogué wu pour gën a mën a am li nga xam ne moo nekk ay performance, diir boo nga xamante ni si doon na sekk ak Pape Cheikh Diallo. Léegi li am mooy que ni moom mi lee As moom moo nekk 52eel bi nit boo nga xamante ni si teg nañ ko loxo ci enquête bi ñuy tuddee mbirum acte contre nature bi nga xam ni brigade de recherche bu Kër Massar ñoom ci boppam ñoo ko commencé ubbi. Moom chanteur religieux bu nekk nit koo xamante ni ku siiw la, ku ñëpp xam, ñu découvrir ko ci 3 at yi nga xamante ni si moo weesu ci vivification corps gi nga xamante ni ñu ngi ko doon def. Cheikh, kon jàppal ni moom Cheikh, moom As, ñu ko teg loxo samedi ginnaaw bi nga xamante ni si mu ngi woon Dakar. Bu ñu sukkandikoo ci Libération, la mu xamle Cheikh, ay échange, maanaam ay jokkalante, ay wax yoo nga xamante ni si daa daal di compromettant ci ab téléphone bu Pape Cheikh Diallo moo feeñal li nga xamante ni si moo nekk mbir mi. Bu ñu sukkandikoo ci journal bi, ba tax les gendarmes bu ñu waa soupçonné ni moom mi As, est-ce que amut li nga xam ne moo nekk ay relation intime, maanaam ay relation yu jege ñaar loolu ak animateur bi le di Pape Cheikh Diallo, te ñu yóbbu kaso ci mbir mi. Alors ñoom nag enquêteurs yi, bi ñu amee li nga xamante ni si moo nekk ay preuve, As daal dinay passer aux aveux, maanaam daal dinay wax li nga xamante ni si moom moo am. Moom nag daal dinay livrer li nga xamante ni moo nekk détail yépp yi nga xam ne am na ci li nga xamante ni moom doon na ko nëbb, mu nekk dund gi nga xamante ni doon na ko dund ak l'animateur de la TFM bi nga xam ne moom li moo di Pape Cheikh Diallo. Léegi nag bi mu waxee Li mu sekk ak Pape Cheikh, nga xam ni moom As bokk na ci As korop Pape Cheikh, bu ñu ko mënee tuddee noonu, maanaam da doon jël Pape Cheikh. Pape moo nekkoon wubi bi, As moo nekkoon yos bi. Léegi ci am loolu, As bi ñu ko laajee, As jël na lépp teg ko ci ndodd kaw Chatine, nee na li lépp seytaane moo ko def loo. Waa léegi bu seytaane porte plainte le Sénégal contre diffamation, injure publique, Cheikh ak jeté du discrédit, xam naa ne chaque jour ci procès lañu jëm. Yàlla bu ñu seytaane porte plainte, parce que lu jug après ñu jiiñ ñu ni saytaane moo ñu ko def lu saytaane moo def. À la fin, wax dëgg Yàlla, c'est grave, donte ne saytaan daa bëri doole. Léegi leneen li des mooy que ni ba tey bu ñu sukkandikoo ci suux si mbir mi gën naa xóot li nga xamante ni si moom moo nekk am, ndax moom mi lee di As nekk le chanteur religieux, daal dina weddi lépp loo nga xam ne moo nekk ay tuuma ñu daal di koy ci jàpp ne doon def trafic de drogue. Moom nag As nee na nekkul trafiquant de drogue, waaye daf doon jëfandikoo drogue ngir gën a am kàttan diir boo nga xamante doon sëy ak Pape Cheikh Diallo. Allahu akbar. Léegi li am ci wàllu woowu mooy que ni bi ñu jëlee téléphone am, bi ñu koy jël nag, moo ko nangu, moo ko bëgg aussi, parce que kenn du surveiller téléphone nit di ko confisquer, di ko saytu sans li nga xamante moo nekk son consentement, maanaam sans mu nangu ko. Kon moom bi ñu jëlee téléphone am, mu d'accord ci ñu saytu téléphone am, ci la ñu gis li nga xamante ni si nii ci la xewee. Léegi mbir mi dama bëgg ñu xool ko ci différents angle, maanaam angle yi fasantikoo li nga xamante ni si Cheikh moom moo am. Léegi